بسم الله الرحمن الرحيم.
Sëñ Tuubaa ne nag lii nag ay secret yu yéeme la ci bismillah rahmaani bi. Képp ko xam ne dangaa bëgg nekk ku ñu aimé, koo xam ne ñëpp dañuy xeeme, ku tedd, ku ñu taral, ku noobal, am wàccuwaay ci buur yi ak attkat yi ak mbooleem nit ñi, wala nga koo xam ne dafa bëgg a dugg ci buur yi ak attkat yi ngir maslaa ak ñoom, nee na ki bëgg loolu.
Ki bëgg loolu li muy def, incha Allah dana ko fekk ci vidéo bi. Kon mbokki taalibe yi, ñu dikk ak yenn ci ay njëriñ yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy indi ci téereem bii di Fathul Wahaabi ci fii bismillahi rahmaani rahim, muy ay njëriñ yoo xam ne ci basmala. Lii nag vidéo bu am solo la boo xam ne képp koo xam ne bëgg na bayra, bëgg na kaaraange ci rab ak ay noon, bëgg na tamit lépp lu muy yëngu mu dox, moo xam njaay la, moo xam projet la, moo xam lu mu mën di doon, ba ci ki nga xam ne sax day jàng bëgg xel mu ne dafa nekk ci këram, bëgg ay njabootam yépp bëgg ko, ay doomam tamit jub, ba ki nga xam ne dafa bëgg nit ñépp bëgg ko, di ko dimbali ci lim nekk, ba tey ki nga xam ne dafa nekk di lijjanti, moo xam ay visa la, moo xam papier bu mu mën di doon rek, su ko defee incha Allah Yàlla dana ko yombal. Neex Sëriñ Tuubaa indi na ci ay njariñ yu gàtt yoo xam ne neex naa def, xam ne képp ku ko def rek aajoom ci loolu dana faju. Kon ngeen teewlu ko ak xel ak xol tamit. Ñi nga xam ne ba tey jotuñoo abonné chaîne bi mën nañoo abonné, te ñi nga xam ne tamit
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mën nañ koo def ci mbokki taalibe yi, ndax lii ay vidéo yu am njariñ la yoo xam ne warta yem ci kenn nit donc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Tuubaa nee na baaw basmala gi rek, baaw bismillah bi dongo baa gi rek nga bind ko 21 yoon ci aw kayit. Soo paree nga jàng ci bismillah bi 100 yoon ci yéene ju dëggu, def ko sa alal, nee na sa alal dana dolleeku, sa alal dana bari. Sëñ Tuubaa tamit nee na ba tey bokk na ci njëriñu bismillah bi tam nekk ci téere bi ñuy wax Fathul Wahaabil Karim ci bismillah bi, képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani bi 35 yoon, 35, nga takk ko sa kër wala sa néeg, seytaan du fa dugg, jinne du fa dugg, barke dana fa am ci yow, sa alal ak sa liggéey, te lor du ci am. Nee na ba tey boo ko takkee ci sa place bi ngay liggéey, sa magasin, incha Allah sa bénéfice dana dolleeku, te Yàlla dana aar sa place boobu ci bëtu iñaankat yi ak way tooñkat yi, te loolu dana la jot. Fasul 787, 787, nga jàng ko ànd ak yéene ju set ju sell ci mbir mi la yitteel, moo xam ne mbir moomu nag du lu naqari Yàlla, wala nga jàng ko ngir jañ ak lor, moo xam dafa jóge ci tooñkat wala say noon, wala ngir ñoddi, wala ngir jañ, wala ngir sàkk bénéfice. Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu dana am li bëgg ci barke bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga bismillahi rahim 1000 fois, 1000 yoon ci feuille blanche nga takk ko, nee na say noon danañ la respecté, te it da nga nit ñu sérieux yi, nit ñu baax ñi danañ la bëgg, te da nga nekk ku noble, ku tedd, koo xam ne da ngay nekk ku tedd ci biir nit ñi, te suñu borom dana la ubbil abwaabal xayraat, porte bonheur yëpp suñu borom dana la ubbil, bunt yi yëpp suñu borom dana la ko ubbil, te da nga nekk ci jàmm, da nga nekk ci xaafiya ba faaw. Sëñ Tuubaa ne nag lii nag ay secret yu yéeme la ci bismillah rahmaani bi, waaye nag ay njëriñ la yu tumuranke la ci bismillah rahmaani bi. Nee na képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani bi 114 fois, 114, nga takk ko, suñ borom dana faj sa aajo, dana la wërsëgale respect ci xolub kàccoor yi ak xolub buur yi, te kenn nag mënu laa lor ci mbindeef Yàlla yi. Li fekk téere boobu mi ngi ak yow, suñ borom dana la wattu, wattu sa alal, wattu say doom, wattu sa njaboot. Kon ne ci njariñal ak ngëneelu bismillah rahmaani bi, képp koo xam ne jàng nga ko 100 yoon ci place bu lay metti, moo xam bopp la, moo xam tànk la, moo xam biir la, wala feebar bu mën a doon rek, fa feebar ba nekkee nga jàng ci bismillah rahmaani bi 100 yoon ba muy juróom-ñaari fan yu tegaloo, nee na sun borom dana la teggil metti woowu. Bu fekkee ku ñu njabar nga tamit, sun borom dana la dindil njabar boobu. Waaye nee na bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci téere bi ma yor muy Fathul Wahaabil Karim, képp koo xam ne nii jàng nga bismillahi rahmaani rahim waxtu wu jant bi fenk bi sub dibéer di dimanche, waxtu woo nga koy jàng nag jant bi di yëkkati ko di fenk, nga jublu xibla, jublu penku, jàng ko 313, 313. Soo paree tëjee ko asalaatu ala nabi gu mën a doon 100 yoon, nee na sun borom dana la wërsëgale ci.
Ci ngëneelam ak ci teraangaam foo ko foogewul. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii bisub àjjuma bu imaam bi toogee ci kaw minbar bi tàmbaleegul xutba, nga jàng bismillah rahmaani rahiim 113, 113, fekk imaam baa ngi ci minbar bi tàmbaleegul xutba. Bu ko defee boo àggalee nga toog ba xutba bu njëkk bi jeex, ba imaam toog foofee ñuy ñaan, nga ñaan ànd ak imaam bi, nee na sa aajo dana faju, li ngay ñaan suñu borom dana ko nangu. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne jàng nga bismillah rahmaani rahiim, valeur numérique am muy li ñuy wax fasul 787, 787, nga jàng ko ànd ak yéene ju set ju sell ci mbir mu la yitteel, moo xam ne mbir moomu nag du lu naqari Yàlla, wala nga am aajo joo xam ne du mooy Yàlla, nga jàng lim boobu ci bismillah rahmaani 787, 787, wala nga jàng ko ngir jañ ak lor, moo xam dafa jóge ci tooñkat wala say noon, wala ngir ñoddi, wala ngir jañ, wala ngir sàkk bénéfice. Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu dana am li bëgg ci barke bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne saxal nga bismillahi rahmaani rahim 2500, 2500, ginnaaw julli suba nga def bismillahi rahmaani rahim 2500 ba mu nekk 40 fan, nee na nga boole xoog nag pas pas bu sell bu wér, nee na suñu borom dana la jox ay ngëneel ak ay jagleel, te it dana ubbi buntu xaybu sa xol, te it dana la xam ne ñuy wax xel du duni xam-xam boo xam borom lay jógee directement. Képp koo xam ne saxal nga jàng bis bu jot 1000 bismillah rahmaani 1000 bismillah rahmaani, nee na ku ko saxoo suñu borom day faj sa aajo, ci aajo am day faju facilement fii ci àddina ak ci àllaaxira. Nee na sax ku ñu tëj kaso wala ku nekk ci ay jafe-jafe, mooy itam bu ko dee jàng, moom itam bu fekkee ku nekk ci ay jafe-jafe muy jàng, muy saxal bismillah bis jot 1000 yoon, suñu borom da koy musal ci jafe-jafe yi. Bu dee kuñ tëj kaso mu saxal bismillah da ko jàng 1000 yoon, bëccëg suba, bëccëg ak guddi, bëccëg 1000, guddi 1000, nee na suñu borom dana ko musal ci kaso boobu. Ba tey mu ne lim boobu sax boo ko jàngee ca ndox ma ndoxum taw la, jox ko nit mu naan, loolu ak noom la. Ba tey nee na ndox moomu nga jàngal lim boobu ci bismillah bi, boo ko joxee koo xam ne xelam dafa naqari, du gaaw a comprendre, mu naan ko 7 fan yoo xam ne waxtu bu jant bi di fenk ci la koy naan, nee na naqari xel googu dana dañ insha Allah. Ci lay jógee lépp lu mu déggati rek mokkal ko. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñal bismillah bi, soo ko bindee 21 yoon nga takkal ko gone goo xam ne dafay tiit ci ay nelaw, sunu borom dindi tiit googu ma tiit. Waaye neen tamit, waaye nag bi isni laa la wax, ci coobare, ci ndigal suñu borom. Waaye tamit boo ko takkalee gone moom 20 bismillah ak benn yooyu nga takkal ko gone, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom ak ci mboole yi. Ba tey bokk na ci njëriñal bismillah rahmaani rahim te Sëñ Tuubaa di ko wax ci Fathul Wahhaab Karim ne képp koo xam ne bind nga bismillah rahmaani rahim bis bu njëkk ci weeru muharram, bis bu njëkk ci at mi, nga bind ko 113 yoon, nga takk ko, sun borom dana la musal ci lépp lu ñaaw ak lépp lu sib, yow ak sa njaboot sa diiru dund. Ba tey mu ne wa man katabaha mi'ata wa xasara wa arbaxan wa xamalaha mahu xudiyat aajatuhu wa rusiqal haybatu fi xulubil jabaabirati wal muluk walam yadurruhu xalqun min xalqillaahi ma daamat mahu wa xufisa fi ahlihi wa maalihi wa waladihi. Ba xattaa sax Sëñ Tuubaa nee na bismillah rahmaani boo ko bindee 70 fois, 70 yoon, def ko ci càngaayal ab néew, Sëñ Tuubaa nee na néew boobu suñ borom dana ko musal, suñ borom dana ko yombalal tontu. Loolu Sëñ Tuubaa di wax ci biir Fathul Wahhaab Karim: wa man katabaha sabhiina marratan suma wadaha fi kafanil mayti xafisahu llahu taala min adaabil xabri wa sahala alayhi jawaab bi suaali munkarin wa nakir. Atta sax pêcheur, nappkat bi napp sax, rasaas yooyu ñu yor, bu ci bindee bismillah dem ñetti yoon, sànni ko mbaal gi, bismillah dem bind ko ci, def ko ci ñetti yoon, sànni ko ci géej gi, géej gi dañuy daw ñëw si ci mbaal, dana am lu kawe njortam ci loolu muy def. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko xam ne dangaa bëgg nekk ku ñu aimé, koo xam ne ñëpp dañuy xeeme, ku tedd, ku ñu taral, ku noobal, am wàccuwaay ci buur yi ak attkat yi ak mbooleem nit ñi, wala nga koo xam ne dafa bëgg Bëgg a dugg ci buur yi ak àttekat yi ngir maslaa ak ñoom. Nee na ki bëgg loolu na woor bisub alxamis. Bu demee ba dog jot, mu dogee tàndarma ak suukar. Bu jullee timis ba pare, mu jàng bismillahi rahmaani rahim 121, 121. Bu ko jàngee lim ba bàggal nag, mu saxoo nag jàng bismillahi rahmaani rahim, du ko te lim bismillahi rahmaani rahim, saxoo ko, saxoo ko ba nelaw. Bu xëyee suba nag, muy suba ak àjjuma, bu jullee suba pare, mu jàng bismillahi rahmaani rahim 121, 121. Su paree nag, bind bismillahi rahmaani rahim 21 yoon yoo xam ne day fay tàqet la arafe. Waaye Sëñ Tuubaa nee na su mooy yuktabu bi saxfaraanin wa miskin wa ma'in wirdun ala waraqin bil xurufil muqattaati ihda wa ishrina basmala. Nee na da nga koy bind ci daaw joo xam ne saxfaraan ak misk ak maa ay jaxase mu doon daa, nga bind ci bismillahi rahmaani 21 yoon, da taqal la araf yi. Soo paree nag, loolu nga bindoon, nga wut cuuraay la ñuy wax alxuut, jaaykatu cuuraay xam nañ ko, nga cuuraay ci kayit boobu nga bind bismillahi rahmaani, daal di koy takk. Nee na fa kullu man ra'aahu ahabbahu hubban shadida, képp ku rek dana la bëgg bëggeel bu tar. Sëñ Tuubaa nee na baaw basmala gi rek, baaw bismillahi rahmaani dongo baa gi rek, nga bind ko 21 yoon ci aw kayit. Soo paree nga jàng ci bismillahi rahmaani 100 yoon ci yéene ju dëggu, def ko sa alal. Nee na sa alal dana dolleeku, sa alal dana barkeel. Gis nga sëñ bi indi na la bismillah. Léegi nag ñu la koy détaillé, tàmbali fii baat par baat, araf par araf, mu wax la njëriñ ci ne, wax la ci kanam tuuti. Sëñ Tuubaa dana ñëw ak yow ci téere bi ci baa bismillahi mi lu muy tekki ak lu muy firi ak juñu ci nekk seen gi moom itam noonu. Ginnaaw bi mu indi nag njëriñ ci nekk, nga xam da nga koy bind 21 yoon, def ko ci sa alal. Ginnaaw ba nga ci jàngee bismillahi mi 100 yoon ci yéen ju dëggu, def ko sa alal, sa alal barkeel, sa alal yokk. Waaye nee na wa minha ana man katabaha, wa minha ana man kataba lafsal jalalati ay ismallah fi inain nasifin mukarraran bi xasabi ma yasahu l inaa wa rassa fihi wa rassa bihi l masruha ixtaraqa seytaanu. Nee na boo jëlee bool
Bismillahi rahmani rahim.
bind ci bismillah ba bool ba fees, See kuy daanu rab wala kuy daanu jël, nga wis, nga jël wis ko ko. Nee na saytaane su ko duggoon ba tax muy daanu rab, seytaane so day lakk. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bokk ko ne wa man ladaqathu xaqrabun aw xayyatun yaktubul basma suma yaktubul ayata salaamun ala alamina muqattaatan suma yasrabu jaan matt ko, na bind bismillahi rahmaani benn xet la araf yi, bind salaam loolu saafara si, jox ko ki nga xam ne wala ki nga xam ne jaan da ko màtt. Nee na su ko defee dana wér incha Allah. Kon gis nga ci Fathul Wahaabil Karim, Sëñ Tuubaa jàngal na fa ci bis bismillahi rahmaani ni ñuy liggéey jaan ak nu ñuy mocce, ni ñuy saafaraa ko xam ne jiit du ko fett. Wa minha ana man kat Rahmaan suma yaqulu 150 maratan ya Rahman wa yanfaqu alayhi wa yaxmiluhu isa daxala ala sultaani aw ala zalimin jairin lam yadurruhu abadan. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga arrahman, léegi jóge na ci allah gi, jóge na ci baa gi, arrahman rek, nee na képp koo xam ne bind nga ko 100 yoon.
Bismillahi rahmani
Benn yoon.